Yaa ngi def ay démarches yu am solo côté international ci Mamacita bi nga def duo ak Chris Brown, te xam naa ñàkkul ne sax am na yeneen link yoo xam ne peut-être mi ngi ñëw ci kanam. Côté international, Wally mi ngi ci liggéey liggéey bu am solo. Lan la ñuy mën a xaar Wally ak yeneen artistes yu dul Chris Brown ak ñeneen ñoo xam ni peut-être Wally mi ngi préparé ak ñoom benn duo de choc?
Waaw, maa ngi préparé du lourd, ah.
Ak Chris Brown après ak.
Am naa Jason Derulo. Am naa ñeneen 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 ñeneen.
Ah, may yu rek.
Non, am naa ñeneen.
Yoo xam ne dugg na ba pare ne instant bii.
Ñu ngi ñëw. Ñu ngi ñëw, ah.
Ca kanam. Wally Ballago Seck, anniversaire am bee passé, moom ak Papa Thione Ballago Seck. Bii nii Papa Thione Ballago Seck nekku fi. Ci benn moment sax am na foo yu xonaan soo bëggee noppali ci àdduna, kaay ma wax la nooy def. Vidéo boobu presque wër na àdduna. Am na foo xam ne da ngaa taxaw sàqimi ko naj sa bopp. Lu Wally yëgoon foofu ak spectacle sans Papa Thione?
Non, ce jour-là, je voulais pas verser des larmes. Donc dama doon xëccoon teg ak samay rongoñ mu bañ a wadd.
Mooy sàqimi bi.
Waaw, parce que maa ngi aj Waaw.
Yaa ngi koy aj. Wàccee ko, amortir lépp, yaa ngi góor dëgër.
Parce que bëgguma sax dara génn fa wala muy signe de faiblesse wala je sais pas.
Ba pare Cheikh mi ngi wax Mi ngi wax public bi sax naan leen bu leen jooy.
Njàmbaar ma sonal. Tey amul jooy.
Tey amul jooy, bu kenn jooy.
Yeah, because ñëpp loolu lañ doon xaar.
Mais manqué na la sur scène quand même. Parce que bee passé, ndeysaan, ñu xool image yi, ci la Papa Thione soloon, ci la soloon yërëm ba ñëw toog.
C'est évident.
Et puis ci biir wax ji, ci biir woy bi, Wally yaa ngi naan ko: "Papa, léegi demal toog. Demal noppal." Mu naan la: "Du ma dem." Yëg nga ni ki ci wax sa sixième sens mi ngi lay dicté. Est-ce que ku waxoon ne Wally beneen scène booy taxawaat fii sa papa du fi taxaw, est-ce que wax jooju dina dikkaat na ci yow? Su bi ngeen di mujj taxaw sur scène.
Man, décès Papa Thione dafa brutal ci ñëpp, Sénégal yëpp. Du ma ko gëm. J'y croyais pas en fait. Xamoon naa ni nit la, nit bu ne kulli nafsin zaa'iqatul mawt. Ku ne xam nañ bakken bu ñam dund dina ñam dee. Et nit ki balaa ngay dund dee nga njëkk signé. Ah, je l'avoue. Nit la, dafa war a faatu.
Xalaqal mawtu wal
xaaruma ko woon moment bi.
Ci moment bi.
Waaw, man foogoon naa Papa Thione dina am ay 95 ans. 80 yow bon, ku nekk loolu nga xalaat. Non, vraiment dee moom xalaatuma ko woon ci sama Waaw, non.
Dala bett. Mais comme li ma la, comme jour di yaakaar naa ni scène boobu ci ngeen mujj taxaw sur scène, wala à part loolu taxawoon ngeen?
Non, taxawaatuñu sur scène.
Taxawaatu leen sur scène.
Non.
Foofu yaa ngi koy wax naan ko: "Papa, mën ngaa dem noppalu. Su ko defee man ma eggali." Mu naan la: "Du ma dem. Du ma dem, du ma dem, du ma dem." Ndekete yoo jour boobu yéen ngi waxtaan loo xam ni peut-être yow xamoo ko, moom xamul, waaye Yàlla xam na. Nan lañ la annoncé décès Papa Thione?
Waaw, Mouhamed moom ma ko annoncé parce que ñoo koy fekk ci clinique bi. Je pense que sama papa li muy wax merci bëriwul, tàmmu ko. Ak loo ko mën defal danaan: "Ah, baax na. Baax na, Yàlla baax na" rek lay wax. Je pense que ci boobu li ma mujjee dégg ci moom, li mu wax daf ma ne: "Wally." Ma tourné di dem, na ma: "Wally." Ma am na ma: "Merci."
Oh, ci clinique bi.
Waaw, ma ne ko: "Waaw góor gi, c'est normal." Mu ne ma: "Leen rek nga ma deseel." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Nga génne ma fii."
Nga génnee ma fii.
Defal nga ma lu ne ci àdduna. Leen rek nga ma deseel. Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Nga génne ma fii."
Nga génnee ma fi. Ok.
Noo déggee baatu "nga génnee ma fi"?
Ah.
Baatu "nga génnee ma fi", maanaam fa mu tëddoon wala?
Waaw, mën na nekk loolu, mais bon, je pense que nit am na ni muy jege faatu, ni muy jege dee, li koy waxloo, li koy jëfloo ak li muy def yëpp du ko xam, du lu mu bëgg rek wax rek wax ko. Waaw, mën na wax ba dem nag, après ñu naan pourtant ñi la kii peut-être, ba boobu Yàlla mooy nam li ngay wax, mooy contrôler yëpp, parce que boobu àgg nga ba pare pour man.
Mooy veille samedi bi la wala?
Vendredi.
Vendredi. Samedi.
Samedi ci guddi mu gaañu.
Samedi ci guddi mu gaañu.
Waaw.
Ñu yëgal la ko ci guddi gi wala ci?
Ci fajar gi la gaañu. Waaw, parce que Papa Thione Bi muy décédé, bi ñi ko njëkk a tiim, je pense qu'ils ont fui.
Dañu daw.
Pourquoi?
Parce que niñ ko fekkee mu tëdd def la am du lépp la ñuy wax daal. Waaw, jàmbaar la woon.
Mais Cheikh.
Jàmbaar la woon.
Nan la ko Mohamed nan la ko
Cheikh foofu Cheikh foofu baax na.
Ah, Mohamed dafa ñëw fëgg ma, il faisait 6 heures du matin. Ne ma dafa am benn sarax bu ñu war a defal paa bi. Te il paraît que yaa ko war a def. Mu ne ko ok. Dafa urgent. Mu ne ko ok. Sarax bu urgent wee naan café xaju fa.
Moom mun la kaa ñu naan café.
Déedéet, mu wàcc suuf defal ma café, indil ma ko. Ma xool ko, mu xool ma. Ma ne ko yaaram, mu ne ma ko dafa mat. Mu ne ma mat na. Ma ne ko nañ dem. Dugg ci biir dépôt sama jàllaabi, ñu dem.
Baye Fall.
Ana Aline? Mu ne ma mi ngi kër Cos. Mu ne ko nañ ko jëli. Man sama papa wàcc na liggéey, j'ai pas pleuré, j'ai pas pleuré, j'ai pas pleuré. J'ai des am na moment yu ma mais ba bi ma koy dugal ci bàmmeel, j'ai pas pleuré. Je pouvais même pas. Peut-être après, ouais. C'était un homme bien. C'était un homme bien. Mais vous savez, Sénégal la ñu nekk. Dëkk bi ñu nekk dafa xaw a métti. Xaw a compliqué. Wax naa leen ne leen Papa Thione, li nga ko séddeel ci lu baax yëpp, ca ba muy dund la ko def.
Dëgg la.
Mais Sénégal moom, xam nga, dañuy rafetal fàttu, maanaam dañuy boo deewee la ñu doog a wax sa lu baax.
Dafa naqaree dundee.
Waaw.
Neex a deewee.
Neex a dee.
Waaw, donc.
Léegi sax dee fi neexut.
Waaw, malheureusement pour nous.
Ñu ngi léegi dee fi sax.
Je pense que li ñu dal ci Papa Thione du ñu dal ci yenn monument yi.
Surtout.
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 Yàlla bu mu leen dal, yàlla na yéex, yàlla nañ dund ba màgget.
Amiin.
Màgget lool am njëriñ. Waaye bu mu leen dal.
Ak lu ñu liggéey pour Sénégal yëpp.
Waaw.
Surtout.
Bon.
Surtout.
Waaw.
Léegi bëgguma ñu insister foofu ndax am na solo, Cheikh, fi nga dugg.
Loolu am solo.
Mais bëgguma mu tuur xéwal tey.
Non.
Te bu ñu soree foofu mën naa tuur xéwal. Damaa bëgg ñu ñëwaat tuuti ci événement bi. Ndax dafa def lu kenn mësul def. Keroog ñu xool événement bi, kenn benn télévision nekk fa woon. Benn télévision wanewu ko direct. Nga choisir sa chaîne YouTube bu bees ne foofu ngay jàllale événement bi. Mu jaaxal ñëpp tey, presse sénégalaise bi ñu bëri jam la baaraamu tuuma. Ñu bari, bu dee yaa ngi xool internet bi, ñëpp jam nañ la baaraamu tuuma ndax ñoom ñëpp bëggoon nañu ñëw fekkee événement bi. Yow nga ne du daw foofu, ci sama chaîne YouTube lay dawee. Bëggoon nañ xam nag lu waral loolu.
Waaw, c'est rien, c'est un choix. Parce que j'ai ma propre chaîne aussi. Comme ñoom ni ñu amee seen chaîne, ma war ko wane aussi sama chaîne. Ah. Et il s'est trouvé que des fois tu peux sax donner des accréditations yoo xamante ni da nga koy joxe te du tax mu matal ñëpp, ñenn ñi du tax ñu sax ñu kontaan.
Daan nga ci joxe ba ci ñaata?
Daan naa joxe ba 120, 140.
120, 140 lan?
Accréditation.
Accréditation.
Des fois mën naa dem ba 160 te teew bu événement bi passé am na ñu mer bind ñu dayut. La preuve, bu ñu delloo ci ginnaaw, sama anniversaire bi passé, dañ ne sama jabar mu téye accréditation yi. Loolu la ñu wax. Ah bon, loolu yëpp garaawul. Mais bon, bii maa jël sama choix ne dama koy def sama chaîne YouTube. Je suis allé payer la Sen TV muy sama kër, yow ma ñaan mu ñëw fay leen.
Sa télévision.
Sama télé, ñu defal ma publicité. Ñu dem fay 2STV, ñu defal ma publicité. Fépp fu ñu war a jaar, ñu jaar fay fa. Ma préféré structurer sama bopp, def ko sama chaîne YouTube. Choix la rek.
Mais est-ce que Wally Seck sóor na fansam bi, bàjjanam bi, yaayam bi, wala ki nga xam ne amul njëgu connexion? Parce que YouTube la tey, am na koo xam ne bu sañoon day jàpp benn chaîne télé, chaîne de télévision, toog di ko seeraan, parce que intégralité bi am ñoo xam ba léegi ni seeraan ko, ay rush rek la ñuy am, rush. Man mii sax seeraan gu ma intégralité bi.
Waaye
Damay ñam rek. Xanaa ak tey jii ma seeraan doo koog téléspectateurs yi.
Kër goo dugg am na gone Wally yee bu la tegal loolu. Yow man wax naa la, je suis le chanteur du peuple. Waa léegi lii occasion la, la preuve.
Waaw, mais am na ñoo xamante ni à chaud la ñuy soxla fa mu tàngee.
Waaw, mais bon, bi moom c'était li bay wees na mbuus, c'était un choix et je l'ai fait.
Mais del sóor ëllëg ki amul connexion te vraiment bëgg ko seetaan, mais jotam may ko pour mu ñëw.
Ça Ça dépendra ci choix bi may jël.
Mais man de maa ngi wax léegi askan wi moom, su Wally Seck defetee lii ci seen YouTube am la koy teg. Man dinaa dem ci sama kër, kaddu fa samay caméra, ñëw installé.
Waa léegi
Wally du ma génnee, staff Wally du ma génnee.
Ah, mbaa su ma amatee événement, publicité bi gratuit lay doon.
Non, loolu mën nañ ko gérer.
Panneau yi yéen a koy taf gratuit.
Loolu mën naa ko gérer. Askan wi jar na ko, askan wi jar na ko, mais askan wi jar na ko.
Je fais mes propres choses après bon.
Loolu lépp ay waxtaan.
Da ngay fay, da ngay fay.
Mais man askan wi yéen dal leen. Wally bis bu amee te événement bëgg ci génne télé yi di ko wane ci YouTube am, man dinaa yóbbu samay 12 caméra wala 30 caméra teg.
Nitu média nga, xam naa la.
Dinaa teg samay 30 caméra, waaw.
Nitu média nga, xam naa la.
Mais El Hadj Mbaye Ngoné Fall aussi tamit liggéey na ci liggéey bu am solo. Gars yi porté choix bi ci moom, mu wàcc sur le terrain waxtaan ak askan wi. Mën nañu seetaan élément yooyu, après ñu dikkaat.
Seen xarit, seen soppe, bàyyi Wally Ballago Seck, xaritub Coon Ballago Seck, bàyyi Moumi Gueye Dany moom mooy.